Billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi yeesal sama lépp ci borom Tuuba, xaadima rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ñi. Di ñaanal saaxibatul fadilatul xalifatul am li taifal muridiya di borom Tuuba Sëriñ Muntaxa, sunu borom gën ko fee yàggal tamay ko ak wér. Gannaaw ba ma ñaanalee Sëriñ Muntaxa sunu borom gën ko fee yàggal tamay ko ak wér, man Ahmadunal Basiiru maa ngi ñaan Yàlla lépp lu mu taamut ci ab jaamam, rawante na xeeti caay-caay yi ngeen xam ne ngistal ca la bokk, mooy di jëf te Yàlla taxut, ak jaam bi di gis dara ci boppam. Lépp luy xeetu matadi gu mel noonu rek, maa ngi ñaan Yàlla mu musal ma ca faaw. Ba noppi nag takkaayale ñu mboolem ngëneel li ngeen xam ne moom la taamu ab jaamam melowoo ko, takkaayoo ko. Maa ngi koy ñaan it mu musal ñu ci ay iblis mi ngeen xam ne dafa fattirlu ne du topp, te boole ca ne ñëpp danañ mel ne moom, aw fi mu aw, ndax bu ëllëgee ñu bokk fu ñu jëm. Maa ngi ñaan Yàlla daal ci mbaaxam ak ngëneelam mu nangul ma te mottalil ma jëf ji. Di ñaanal mbooleem ñiy siifur Sencom TV, ndaxte ñoom liggéey rek moo leen tax a jóg, te it jàmbaar lañ fi lool. Di leen ñaanal sunu borom gën leen a kàttanal ba yéene ji ñu am ngir liggéeyal ko askan wi, sunu borom teg leen ci loxo bu baax a baax te mu dëppoo bëggu nit ñi. Waaye di ñaanal mboolem góor Yàlla yi rek ak soxna yi, ndax borom Tuubaa lu góoram ak lu jigéenam léppam moo barkeel. Waliya baarik fil banina wal banaat bi suuratin awwaluha wal haadiyaat. Man Ahmadunal Basiiru nag, fi ma teg Seex Ahmadu Bamba ak fi ma ko classé, maanaam ni ma ko gisee ci biir gaañi, te bu dul man sax ci biir murit gi am na ñu siy jàppee ne Seex Ahmadu Bamba ne Yàlla la. Sëriñ Tuubaa dafa wax mag ñi ca njaareem ne leen sunu borom la soob mu wàcc ma bindee ma nii, ma mel ne yéen ciw melo, jàkkaarloog yéen, wàcc sama bopp ba tolloog yéen, mën a wax ak yéen ba foo leen toll ngeen xam li may wax mën koo jëfe. Waaye am na neneen nu ma Yàlla bindee, am na feneen fu ma nekk, am naa neneen nu ma fa nekkee, am naa neneen nu ma fa tudd. Sëriñ Tuubaa ko wax mag ñi ca njaareem. Cheikh Ibrahima Fall nag nee na jëmm jooje Yàlla làqlu ci jëmmi borom Touba ja, man su ma nee jàkk Serigne Touba moom laay gis ci moom, ma tàggale ko ak sama sago. Waaye jëmm ji nekk ay njaareem ak Touba gisuñu ko. Waaye loolu taxul ñu xam Serigne Touba, ndax Ibra Fall bañ ko laajee ne ko ana loo xam ci Serigne Touba, dane xanaa li si ndax bi dar ci guy gi. Borom Touba lim ñu wax rek lañ mën a jàpp, tey mooy li ñu war ak it ñuy wax ci moom. Bokk na ci xabdullahi, jaamu bi Yàlla bu mel ne Yàlla bëgg. Bokk na ci xalilullahi, xaritu bi Yàlla. Bokk na ci xabibullahi, soppe bi Yàlla. Bokk na ci jaarullahi, dëkkaale bi Yàlla. Bokk na ci xaadimu rasulullahi. Képp kuy liggéeyal yonent bi ci way ko ak di ko tagg ak di julli ci moom, baat yi ma wax ñi xam dara ci tasawuf xam nañu ne baat yi kawe la. Maam Cheikh Issa Diène, borom njenneeg la gan, dafa jiitaloon 50 nag yët Serigne Touba. Borom Touba ne ko Issa lii lu mu ne ko ay nag. Serigne ne ko Issa ay naga nga fa, xam naa tan yee koy yàpp Yàlla ak sa barke. Serigne ne ko Issa gisagoo dara, gisagoo dara, gisagoo dara. Sëriñ ne ko Issa li Yàlla bind lépp fii la ko teg sama loxo bii. Ne ko Issa maa ngi dégg tubaab bi di wax ne ñoom ñoo ma yóbbu woon. Ne ko Issa wax nañu dëgg, ñoom ñoo ma yóbbu woon. Ne ko Issa fekk na sax ma doon wut yóbbu gi te gisuma ku ma yóbbu. Ne ko Issa sunu borom daa am lu gën lépp ba mu santee ñu baax ñëpp ba ñëpp daj yónnantee ñëpp. Ne ko Issa sunu borom ba mu santee ñu baax ñëpp ba ñëpp daj yónnantee ñëpp, dafa am lu mu wut ne lii ku ko am ci yéen yaay doon kilifa ñëpp, te loolee ñu doon wut man maa ko ci am, moo tax Yàlla gënal ma ci mboolem mbindaafu ñi. Kon borom Tuubaa gën gi mu gën ñëpp bind na ko. Kataballaahu tabaaraka wa taala anna kaatiba haasihi l-huruf qad qaddamahu rabbuhu ala jamiil alamina. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla jiital na ma ci mboolem mbindaafu ni nag, jiitu la wax, waxut langandoo, waxut àndandoo, jiitu la wax. Kon Sëriñ Tuubaa jiitu ñëpp, gën ñëpp, féete kaw ñëpp, tiim ñëpp. Mu dellu bind waxaat ne wallaahu alaa maa naquulu wakiilun. Nee na gën gi mu gën ñëpp Yàllaa ko seede. Borom Tuubaa daa bëggoon a xam le ne li mu am ci tubaab bi la jaare, te mooy yóbbu gi ñu ko yóbbu woon. Ba tey di xam le ne li ko Yàlla jox mooy lépp lu baax, waaye jamono ju nekk ak la cay war di feeñ. Dafa am sërif bu masoon a bàyyi koo gànnaar, ñëw njaareem nuyoog Sëriñ Tuubaa ne ko Cheikh Ibrahima Fall kat moo ma tax a jóg.
Ndax damaa gis nga yor ko ci kër gi ci ëttum njaareem, du julli, du woor, du natt asaka, du dem Màkka, du génn mburum koor, bëgg ànd ak mbooloo mi dem àjjana, fu mu ko teg? Sëriñ Tuubaa ne dox leen Marina ngeen wool ma Ibrahima Fall. Ñu dem Marina woo Ibra Fall. Ibra Fall boo ko daan woo doo jàkkaarloo moom ne ko kaay wuy Sëriñ Tuubaa, ndax kon bu jugee da lay fiir. Da nga koy féete ginnaaw, yëkkati ñaari baati ci kar kalimatu laa ilaha illallah, mu geesu ne ah lu xew? Ñu ne ko kaay wuy Sëriñ Tuubaa. Mu ne ñokki ne bërët wuti kër sëriñ bu mag bi. Bu jugee bay dem kër sëriñ bu mag bi, mag ñi topp kook sikar, mu wuti kër borom Tuubaa. Bu demee ba jub kër sëriñ bu mag bi, danaan groupe sukk di raam, tànkee day mel ne lu damm mu la fañ. Bu jàkkaarloog sëriñ Bamba danaan ko yàlla ñëw naa. Sëriñ ne ko Ibra Fall, mu ne ko bàllay su, mu ne ko sërif bii de gànnaar la bàyyi ko, waxtaanal ak moom, yaa ko tax a jóg. Maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko ah doom, lu la tax a jóg? Yaay kan? Mu ne ko ana sibtu rasulullahi min ahli daymaan, maay sëtub yónnante yàlla Muhammad mi toog daymaan. Cheikh Ibrahima Fall ne ko loo tax a jóg? Mu ne ko waxtaan ak yow ba xam lu tax doo julli waxtu juróom, lu tax doo woor weeru koor. Maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko waxtu bi jotee ma wax la ko, yow danaa waxtaan ak yow. Ab diir rek am ndaw lu génn kër sëriñ bu mag bi ñëw ne mbooloo mi aji màgg ji nee na ngeen waajal waxtu takkusaan, te sërif bii bàyyi ko gànnaar ngeen jiital ko, mu jiital julli gi ngeen barkeel ci ngir yónnante bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi maamam. Foofu ñu ne maam Cheikh Ibrahima Fall aji màgg ji nee na na nga ànd ci julli gi barkeelu ci. Ñu liqaamal naa bi njàpp njàpp mu sell, sërif bi ñu liqaamal ko mu taxaw ci kanamu mbooloo mi di jiite takkusaan. Ba ñuy julli takkusaan, ñu julli benn rakkaal bu njëkk, dañoo rokon rek maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Baabul Muridiina may sa biiga Kumba Fall génn julli gi, taxawee nële di bàgg di bàgg di bàgg ba mu yàgg ma àgg suuf ne Sëriñ Bamba matuma ilimaan de, matuma ilimaan de. Loolu rek lay wax ba ñu sëlmal, sërif bi jóg ne ko Cheikh Ibra, mu xool ko mu ne ko Bàqara ba minal jinnati wan naasi dara ump ma si man, lu tax nga génn julli gi? Sërif bi ne ko na ñëpp dajee nag nga wax ma li tax nga génn julli gi. Mag ñëpp teew, boroom xam-xam yi ñëpp teew. Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall baal bu Muridiina ni ko julli takkusaan fii nii ci njëriñ lu ci dem gànnaar doon lu yuti gànnaar. Sërif bi ne ko gànnaar gan? Maam Cheikh Ibrahima Fall daal di koy joxañ ne ko sa gëkku xam-xam ga nga yëkkati woon saron der ba def ko ca, ne woon booy ñëw njëriñ nga indaale ko jox ko Sëriñ Tuuba hadiya, moom nga fàtte gànnaar bi ngay ñëw. Sam xel dem sa ba sam xel génnee njaareem laa génn julli gi, yow mu tooma ilimaan. Ba mu ko waxee loolu sëriñ bi ne tekk ba mu yàgg ne ko giñ naa ci Muhammad ne wax nga dëgg. Maam Cheikh Ibrahima Fall moom jël loxoom teddam ba dugal ko ci jibaam, génn gàkk bi ne ko maa la gën a gaaw, dem naa gànnaar ba ñëw, gàkk baa ngi nii, demal nga jox ko borom Touba. Sërif bi jël gàkk bi ñaari loxo ak tiitaange waaxu ba ci Seexul Xadiim ne groupe sukk daal di jooy ne ko Serafal mi la topp moo la gën, Serafal mi moo la gën. Sëriñ Touba ne ko lu tax nga wax ko? Mu ne ko li mu xam bu ko muri woon des na xàcc ci yow jébbalu ci moom, Serafal du sa morom. Kon kooku mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Daam Abdourahmane Lo boroom xam-xam la woon boo xam ne bu daan naafile guddi alquran ñaari rakka la koy def, day jàng fanweeri isi benn rakka, fanweeri isi benn rakka. Bu rukkooyee bu jugaatee taxaw ba ngay tàmbalee kaa xin yee ayn sat ba minal jinnati wan naasi. Sëriñ Daam Abdourahmane Lo nee na dafa mas a am ak jaaxle ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ne ko lu mu doon? Mu ne dañoo mas a nekk Daaru Marnaan gi nekk Touba, Sëriñ Touba di leen liggéey loo ni Abdourahmane Lo, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko àndal ak Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbàkke ak Ceerno Birahima ak Cheikh Anta ngeen dem daggal ma bent ña gële, bent ña gu mag la gu fa sax. Mu ne na ngeen ko felli ca kaw, dagg bant yi daaneel ko, felli ko ba mu set, ngeen def ko ay takk-takk, indil ma ko fii ci kër gi. Sëriñ Daam Abdourahmane Lo nee na ñu dem ci bent ña gi bëgg koo dagg, amuñu fa ñu jaar ba yegg ci bent ña gi, ñu war ko di xool rek. Te ndigalul Sëriñ Touba il faut ñu def ko. Maam Cheikh Ibrahima Fall romb leen fa, daan na leen jaa ngeen jëf, ñu ne ko jaajëf Fall. Mu ne ah loo leen di def fii? Ñu ne ko ah Fall ndigal rek de. Mu ne ndigal Sëriñ Bamba ko fiy joxe. Sëriñ Bamba lu mu wax? Ñu ne ko daf ñoo daggloo bent ña gi ne nañ ko feel indi ko ci kër gi. Mu ne ah loo leen ciy nekk? Ñu ne ko ah Fall rëy gi bent ña gi rëy ak dégg yu bari te amuñu lu ñuy jaar ba yëg ci, moom la ñuy xalaat nii nu ñuy def ba yëg ci. Maam Cheikh Ibrahima Fall ne leen puus leen fii ak sama diggante ak bent ña gi ma xool ko. Ñu ne diir mu jàkkaarloog bent ña gi daan na jox leen ma bëm gi, ñu jox ko bëm gi, mu jël semmiñ wa teg ko ci digg ginnaaw gi, jël bëm gi boot ko takk ko ba mu dëgër, mu jàpp bent ña gi di ci yëg-yëgub si ndax. Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babul Muridina may sa biigee Kumba Fall bi mu yëg ci kaw bent ña gi jëm kaw, li tàmbalee ci weenu ndeyjooram gi dégg yaa ngi koy dagg, deret jaa ngi jëm suuf, deret ji di toq, maam Cheikh di dem ci kaw ba àgg ca kaw felli bent ña gi ba mu set, ba car yépp daanu, mu jël sémmiñ wa xarab ko ci suuf topp ci daanu ne wàcc daanoo ci gën a gaaw. Ba mu wàccee ba jóg yële bu felli ko ba mu set, feles ko ba mu set, bant yi takkal leen ko aw say, yan leen ko. Maam Ibra Fall mu nga jëm àll ba di liggéey, yàqali ko sax liggéeyam. Ba ñu demee ba daaneel say yi, Serigne Touba ni tëll génn ne Abdourahmane Lo, Abdourahmane, Mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ba am leen woon ci yoon wi benn jafe-jafe? Mu ne ko Mbàkke, ah kay, amoon na si jafe-jafe, waaye Cheikh Ibrahima Fall moo fa jaar dimbale ñu. Serigne Touba ne ko noonu mu leen dimbalee, noonu la leen di dimbalee bu ëllëgee. Ne ko Ibra Fall ba muy yëg ca garab ba fii nii la ma Jibril fekk xamal ma ko, waaye Yàlla xamal ma ne ma tey jii la ko malaayika yi tàmbalee bindal aw yiw ak i tiyaaba yoo xam ne duñ ko bàyyi ba péncum Yàlla. Te tiyaaba yooyu xam ngeen ñu ko moom? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne ko ñi ànd ak moom, yaakaar ko moom Ibrahima Fall, topp ci ginnaawam, di jëfe ndigalam, di bàyyi tereem, ñoo moom loolu bu ëllëgee. Ngeen gis ne kon maam Cheikh Ibrahima Fall am na cër bu mu am ci digganteem ak Serigne Touba, am cër bu mu am ci digganteem ak Yàlla borom jaam bi. Ibrahima Fall moom am na bis mu jël ak kaala ak kum mbaxana ak dàll ak dem ginnaaw kër ak ku yat, ñëw ba ci keesu borom Touba gi mu teg ko fa, daal di dem, waxut dara. Bi Serigne Touba di julli ji daal di génn yam ci. Bi mu ko gisee ne ana ku fi teg lii, borom Touba bu masaan wax kàddoom day riir ba lu nekk ci kër gi lu ne la nga dendeel dana la ko jottali. Borom Touba daana wax ba kibéeri ndaa yi day yëkkatiku. Moo tax waykat ba ne ko bu daa waxit di ko ndànkal tabaat ba day riir, melaw tànk ya reggul la sul faful nuuj, saxum njàpp taxoon lax ya lax ba sew ruuj, te jéegoom ya du jéggeeti yoonu jakkaam, ca témpam ma la xalaatee yoonu lislaam, wala yén sahu masyan bi ardi Tuuba, wala yabluxa tuulal jibaala leeba. Te léebul barulul moom darul xanaa teey, te làmmiñ wa tëqul kum waxal da lay dee. Lahu nuuru jalaalin yuri jalaala, lahu nuuru jamaalin yuri jamaala. Fitam waa gën a rëy mel ne Abdu Jàmbaar, amul soxla ci capitaine wëree wi soldaar. Ci kun lay téléphone xel ma raw na depees, xolam baa gën a leer lamp buñ jafal mees. Su cëree nelawit xol ba moom ma ngay xool, su nekkul di bindiit booba ma nga yëri mool, su gët yey nelawit ruuga dem xaras moom, xanaa war na buraq ba mu war caay sum te lay laa du ko tee dem ca pays diwaan. Bi mu julli jee ba ñëw ne ana ku mu doon, ñu ne ko Ibra Fall dee, mu ne woo leen ko ndax mu wax li mu si jublu. Borom Tuubaa dawul wax ci ginnaaw kenn, loolu ñuy wax jëw, daw ko def, daw ko def, daw ko déglu itam. Nañ leen ko woo ndax mu wax li mu si jublu. Bi mu ñëwee sëriñ ne ko Ibra Fall, ana loo jubloo lii? Ibra Fall ne ko dama ne ku fi sol lii muy mbaxana mi, mbaa nga sol fi lii muy dàll wi, mbaa nga sol fi lii muy kaala gi, danaa la dóor kii ba nga génne lii. Ngeen xam ne Ibra Fall li mu bëgg a wax, wax na ko, waxut benn baat bu ñàkki teggin, benn baat bu ñàkki teggin wax ko. Te ni ñu ajoo ci Serigne Touba ñun nit ñi, noonu la malaayika yi ajoo ci Serigne Touba. Bind na ko sakarani hinda jamihi jumdihi raamu siyaarati mahan min hindihi. Am na bi Serigne Amsatu Jaxate, Serigne bi woo ko, mu ñëw fekk Serigne Touba ci melokaan woo xam ne jàpp nañ ne waru ko caa fekk, mu génnaat. Serigne bi ne nee naa ko Xamsatoo, mu ne ko waaw, mu ne ko aksil. Mu ñëw nar a toog ci wetu càmmoñ bi, Serigne bi ne ko doxeel nii te ñëw ci wetu ndeyjoor gi. Bi mu ñëwee toog ab diir, Serigne ne ko Xamsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ana ko amee puutar te mënoo jam, baa boo mënee jam te ñemewoo ci àll bi, da ngay seet dànn gu mën a jam te ñemee ci àll bi, nga jébbal ko say puutar. Ne ko yéen ñi ma jébbaloon seeni puutar de, sooyu leen, ndax dugg naa àll bi, rëbbi naa ba ñëw, li amoon njariñ ci àll bi lépp indil naa leen ko, dara desatul lu dul setal loxo yi ba mën a jëfandiku ci rëbb bi. Sëriñ Amsatu ne ko Mbàkke de, buñ ko sañoon dagaan la foofu. Sëriñ bi ne ko sañ ngeen ko. Mu ne ko ñun de Mbàkke, taq gi Yàllaa ñu ko bindee ba tax na mënuñoo set, te suñ taq gi kat xëjamalul sa set gi, te sa set gi kat Mbàkke suturaal na suñ taq gi. Ma bëgg nga yërëm ñu, sarax ñu, dimbale ñu ba nuñ mën a def jëfandiku ci rëbb yi. Sëriñ bi ne ko noonu la soobee sa borom. Ne ko Xamsatu, loolu sax daa taxutoon ma di la woo, dafee gaar rek, dafee gaar. Ne ko li ma la doon doyee nag mooy Seydina Jibril léegi la fi jóge, ma di la xamal ne lu weesu tey boo ko fi gisatee siyaare ma si moo ko fi indi, waaye du lenn ndigal lu muy jëlee ci sama borom di ma ko andil ba xam-xam ba may xamal si, ndax li des li may séq ak sama borom, sama borom seppi na ko ci ba mu set wicc, te bu ko ci wanoon lu toll ne sar dana ruy ba mel ne kawar guñ jugal cib taal. Ne ko Xamsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko li des ci àdduna, bokkaale gi sama borom gën a bañ mooy tudd ma di ca teg keneen. Ba du ngeen ko def? Mu ne ko fës ñu ko yéen. Sëriñ Tuubaa dem ba am lu muy bëgg a waxaat, daal di jël kaala gi teg ko ci gémmiñ gi, ne ko li des de sama borom daan na mul mu feeñ fii, waaye ba booba. Kon nag ba booba ma wax leen lenn ci dunduk Serigne Saliou Fall. Lii asfala ci dunduk Serigne Saliou Fall. Serigne Saliou Fall rakki maam Cheikh Ibrahima Fall la. Lamp Fall Babul Muridina, may sa biiga Kumba Fall, Ahmadou Fall Seer Ndiaye, Biram Jëbb ma ca Ngaay, góor jëbb bàyyi Lalla Fall, maami Cheikh Modou Fall Fall, toxar ak bambaam gi, wekk wóolu gi, daj dëpp gi, maami góor ñi ak jigéen ñi, jëkkër yi góor ñi, sëriñub sëriñ si, taalibab Sëriñ Bamba bi, yaakaar ku Yàlla bind tamu nar a taxi. Ana waa kër Cheikh Ibrahima Fall? Serigne Saliou Fall moomu mi ngi feeñ jamono ci atum 1858 ci dëkk bu ñuy wax Njàbbi Fall. Njàbbi Fall nag mi ngi ci wetu Wàqi. Wàqi gi ngeen xam ne ci kilifteefu Atumaan Fall la bokkoon ci Njàmbur. Way juróom wu góor mi ngi tudd Ahmadou Fall Roqeya. Way juróom wu jigéen mi ngi tudd Soxna Zeynabu Njaay, bokk ci waa Njare Njare Njaay.
Di ñu xam ci diine ak xam-xam ak ngor. Waaye juróomu góor mi ngi bokk ci këru ngor. Am njàngam Serigne Saliou Fall mi ngi jàngee ci daara yu baree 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 bari, bokk na ci Tayba Xay ak Tayba Dakar ak daara yi Serigne Abdoulaye Sey Njàmbur ak daara yi Matuuf ak daara yi Jaar Sey. Ak dikkam ci sëriñ bi, Serigne Saliou Fall bokk na ci ñi teel a ñëw ci sëriñ bi, ndax ak ñëwam ci sëriñ bi mooy tolloog 1888. Date boobu itam muy dëppoog date bi Sëriñ Ibrahima Fall Lamp Fall Babul Mouridina jot ngërëmal boromam ci Sëriñ Touba. Sëriñ Saliou Fall bi muy ñëw ci Sëriñ Touba mi ngi amoon 30 at. Borom Touba itam mi ngi ko tërbiya ci 3 at, gërëm ko, tofal ko mbooloo. Bokk na ci ñooñee Sëriñ Tayba Ñang, Sëriñ Abdou Khadre Fall, Sëriñ Codé Fall, Sëriñ Kumba Sarr. Gannaaw bi sanc na dëkk yu bari ngir yar ak liggéey, bokk na ci Daarul Iman, Kër Ngaal ak Noto ak Daaru Xay Fall ak këram Njabbi Fall, Dand Fall, Direen Daarul Xafuuru ak sancam Daarul Xafuuru ak li andi tur yi ku ñuy wax Sëriñ Abdou Hawa Ndiaye di mbokkam ci wàllu way jur wu jigéen nettali na, nee na sëriñ bi dafa demoon ba jëmmi jamono mu bëgg a wut bërëb ba muy tërbiya bu bokkul ak njëriñ te nekk ci diggante Touba ak njëriñ, ndax yooyu jamono mi ngi woon njëriñ kër Seex ca wetu mbokkam ak Seex Ibrahima Fall. Ñu nekkoon fa ak Seexul Xadiimi, mu tàggu Seexul Xadiimi ca loola, mu jox ko ca ndigal ci atum 1919. Gannaaw ba guerre 1814 ci la ko sëriñ jox ndigal, ci at mooma la ko gor ba mu yéwén, waaye sanc ko nag 1921 ba 1922 la tur yi nag mu ngi jóge ci Sëriñ Massamba ak Sëriñ Daam Abdourahmane Lo ak sëriñ bi, ndax Sëriñ Massamba ak Sëriñ Daam dañ koo gane si woon ci sanc bu bees bi. Sëriñ Saliou sàkku ci ñoom ñaar ñu sàkkal ko aw tur bala ñoo wàññi ko ñoom ñaar, ku ne wax sa morom ne ko yaa gën a yey ci sàkk tur yi. Sëriñ Daam wax ne huna daaru, Sëriñ Massamba teg cal xafuur. Am na sax nettali boo xam ne Seexul Xadim ba mu ko yëgee da caa teg ne arrahimu, muy daarul xafuuru rahim. Sëriñ Saliou Fall moom tërbiyakat bu mag la woon. Lii mën naa leen daaray tërbiya yim taxawaloon yépp ngir yar ak jàngale ak liggéeyal sëriñ bi. Ci loolu la sax ba nii mu wuy jee boromam atum 1943 ci bisub talaata, 3 fani gàmm atum 1361, diggante tàkkusaan ak timis, ñu jébbal ko boromam ca yor yorub àllarba ca ña sës ca Touba ci 805 ci ay at. Yàlla na ko Yàlla yokk ay leer faaw. Sëriñ Mouhamadul Moustapha Fall moom doom la ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babul Muridina, may sa biige Kumba Fall, Ahmadou Fall Seer Ndiaye, Biram Jëbb Maca Ngaay, góor jëbb bàyyi Lalla Fall, maami Cheikh Modou Fall Fall, toxar ak bombam gi, wékku wóolu gi, daj dëpp gi, maami góor ñi jigéen ñi, jëkkëri góor ñi, sëriñub sëriñ si, taalibeb sëriñ Bamba bi, yaakaar ku Yàlla bind te mu nar a texe. Sëriñ Mouhamadul Moustapha Fall mi ngi feeñ jamono ci atum 1893 ca Daaru Salaam, di doom ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ak soxna Astu Silla. Am njàngam mi ngi commencé ca Gaawaan ci maam Cheikh Anta ci atum 1901 ba 1907. Mu dellu ca wetu baayam ca Ngumba Géewul 1908, waaye baayam boole ko magam Serigne Fallou Fall ak Serigne Bassirou Fall ak Serigne Mor Talla Fall, ñu dem ca yéen Jolof fekk Serigne Touba foofa ba 1911. Ba ñu nekkee ca yéen mas na noo defar aw sàkket. Ba ñu ko defaree ba noppi, Sëriñ Fallou Fall mii seen mag dafa ñëw xool liggéey bi, daal di koy taal, wax leen ñu defaraat ko. Bañ ko defaraatee ba noppi, mu ñëw xoolaat liggéey bi, daal ciy bëgg lool. Fan yooyu ci li leen sëriñ bi gërëm, yeewi leen. Sëriñ Mouhamadul Moustapha Fall sanc na ay dëkk Daaru Fall 1918, mi ngi nekk ci wetu Del, ci wetu Gosaas, gas fa ab teen bu bari ndox, bay fa ay tool yu yaatu lool ba 1926. Mu ñëw njëriñ ci tawatu Cheikh Ibrahima Fall, mu dagg fu ñuy wax Makka luy luy 1930. Le 2 6 ci la wutu maam Cheikh Ibrahima Fall, daal di yeggale bannu teenu kabbu ak Touba Fall ci atum 1932. Waaye mu sax Touba Fall ngir sancaat ak defaraat dëkk ba, sanc na foofa ku gis belal gu ñu ëkk googu ci atum 1934. Mu ubbi si ko bu mag ca kàbbu, mu toxal ko ca Touba Fall ci atum 1936. Mu sanc dëkk bu ñu wax Kuuba, mu bàyyi fa ay tool yu yaatu lool, mu sanc ca Ceyeen 1945. Waaye ma gën a yaatal ay jikkoom, sanc Aynu Rahmati ak Jam Wele ak Fabus ci atum 1948. Mu dellu Touba Fall def ko muy po seret ci atum 1949. Waaye mu ubbi fa Kóol Francis, mu xëcc fa li ñu téléphone bu jigee Mbàkke Bawal ci atum 1950. Mu bàyyi fa toolu 4 kilomètres carré, mu tabax fa citerne 75 mètres. Ndox at mu ne daana dugal loxoom ci jumaa ji lu tollu 2 millions, 2 millions daana dem dugg di génne ji carrière. Am na ay kër yu baree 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 bare Jurbel, Ndula, Kaolack ak Mbàkke Gosaas, Thiès, Touba. Amoon na médaille mérite ak régal, amoon na sawalier di étoile noire. Serigne Touba mas na koo defarloo sàq yowoon njaareem di lakk ne ko defarub jamono ji laa soxla. Serigne Moustapha defaral ko ay seng. Bi ko maam Cheikh yégée ne Serigne Touba da koy defarloo ay sàq, bëggoon na ko faa wut, waaye Serigne bi wax ne Cheikh Ibrahima Modou Moustapha Fall laa ko defarloo. Mi ngi faatu bisu àllarba 1950. Serigne Fallou Mbacke moo ko taxaw ak kilifa yu baree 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 bari. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.